Dikkati naa mim réew Sénégal. Vox Pop naan maan mim réew fii la Guy Marius Sagna wax ne dañoo am ab président bu légal ak président boo xam ni dafa légitime. Vox Pop naan maan gu nga naan ab situation bu mësa moo am ci réew mi, te lii lépp nag kenn teguñu ko lu dul ña nga xam ni ñoo tere woon président bu Pastef Ousmane Sonko mu doon candidat. Ñu sikundiig sikundiig ba am geneen candidat, ñaabar ñaabari nan faat 80 ci ay doomu aadama, terewul ña nga mujjee ci ñaar. Mu di ab président boo xam ne dafa légal, waaye ab président boo xam ne dafa légitime. Tribune yéen kaay naan man moo taxit Babacar Justin Mbengue gëm sa bopp day amul lu mu bàyyil Guy Marius Sagna. Gannaaw kàddu yii, Babacar a nga naan kon mbaatu dangaa bëgg a wax yow Guy ne Sénégal ci temps ñaari président de la République la am. Wax ji rëy na de, ab dérive populiste bu doy waar la de. Ma nga naan kon déet yow monsieur le député Guy Marius Sagna, Sénégal amul ñaari président te mënta am ñaari président. Benn chef d'état moo fi am, ñu daal di koy élire ci façon bu démocratique, instance nationale ak internationale bi reconnaître ko, te mooy kii président Diomaye Diakhar. Bëgg nag jël la nga xam ni moo xewoon démb, poudre pastel phare feggale seen boor, bëgg caa jaare nag yekk keteme sunu ay institution, jaaree fa it jël sénégalais yi jaxase ba maar day taali rëbëje. Loolee nag fàttee barki démboo njaay la ngeen waatoon ni da ngeen koy défendre la muy ay principe républicain. Vox Pop naan man waa gëm sa bopp ña ngay naqarlu dérive yi nga xam ne ci temps ci la guy nekk. Moom Babacar naan contention seen frustration personnelle, xët-xëti xol wala it bu yenn ci seen parti. Du loolee la ñëpp ànd de, du loolee it fa la lay wadi mujjee. Sénégal nag dafa mérito ci temps ay saafara, méritowul benn yoon ñu nuy moolu sa bokkun ma leen jógee, bëggunu caa dellu, bëggunu nag ay mbiruk fanatique. Babacar nga naan contention. Le Point ci naan man en tout cas jaxase mélangé gii nga def doy na waar, irresponsable na te dëgg-dëgg mënoon naa ñàkk. Ci L'évidence yéen kaay mu fay xamle ni Sénégal benn président la am, te Sénégal dëgg-dëgg mérité na lu gën yi wax. Critique yéen kaay naan man Babacar nga naan ay dérive populiste la yoo xam ne suñ ko bàyyee mu jàll mën naa doy waar ci réew mi. En relief naan man laaj na ko de ci li mu jàpp ne ñaata président moo am ci réew mi, te naan kon réew mi mi ngi ci guute goo xam ni maar day taal yi. Dañoo foogoon ni nit ku engagé nga, waaye tey ji dee ñi ngi gis ab agitateur boo xam ne dafa mel ni daal yow sa bopp sa bëgg-bëgg daal ngay topp te di ko wax. Booba Tribune yéen kaay ma nga xëy samput geneenu laaj de, moom moo di barki Démboo Njaay Barthélémy Dias tàbbal nañ ko géej, déjjatee ko ci siisam ne ko bartaale. Association yu maire yu Sénégal ne ca pat, lan moo tax waxun ci lii, yeyun ci lii, yàbbiwun ci lii? Lii la yéen kaay bi xëy samp. L'info naan ko manit mën naa dugg di ndax nag am na 18 Sénégalais yoo xam ne ña nga ca njàqare goo xam ni maar day taali ca Nouadhibou, ña nga leen bloqué ca poste de contrôle ca frontière ba. Xiif nañu, sonn nañu, ña ngi leen sànni 4 fan a ngi nii ci ay minibus. Adja Mari Soosa yaayu kenn ki ma ngay woote wàllu di woo autorité yi nag ñu ñëw jàpp ci lu ko mooy làmbaay mën na ñaaw. Sud naan man delsil ci réew mi, ñu wax ci examen projet de loi ci wàllu transparence ak bonne gouvernance. Assemblée nationale nag janoo ki responsabilité am. Birahim Seck, Forum civil, mel ni kuy tàccu di interpeller député yi, di sàkku ci ñoom nag ñu joyanti yenn disposition yi texte yoo xam ne mën naa tax nag ñu respecté waat Sénégal, wane exemple ba. Le Quotidien naan man booba loi ci wàllu ñay sàmm lanceur d'alerte ya dees na ko ñaabar ñaabare ci Assemblée nationale. Projet boo xam ne laaj ca samp bari na, impact ba nga xam ne loi ba war na ko am, waaye tam limitam ci champ d'action yi. Ndax nag Jimmy Kandé, président bu PP la, ma nga naan tension, waruñu koo yemale képp dong nag ci li nga xam ne moom moo di wàllu patrimoine ak leneen. Environnement mënees na ca laale, wàllu wér-gu-yaram mënees na ca laale, wàllu dundinu doomu aadama ak yelleef yi mënoon na ko laale. Te leneen lu graawang ci loi bi, muy nag prête-nom yi. Tribune yéen kaay naan maan geneen a ngi nii de, muy offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État. Ab délit bu nu xalaat daal bëgg cee gor ay tànki opposant, rawatina ñi nga xam ne seeni kàddu dafa waroo ak bu nguur gi, ndax amul kenn nag ku yemoo ay pouvoir ak président. Te bu mënoon am ay décret ko mën a taxawal. Te li koy fësal moom moo di heure bu nu yóbbee nit ci tribunal ci loolee, juge yi tàbbal ko géej fayallaaxu. Ba Jaxate dañu ko caa relaxé, Moustapha Jaxate dañu ko caa relaxé, Assane Diouf dañu ko caa relaxé. Booba laas yéene kaay naan man waa APR day ña ngay démonté ba maar day taale plan Ousmane Sonko ba. Les Échos naan man dañu ko invalidé. Xamal góorgóorlu nag naan kon bu yeboo takk sa biir de, ndax ëllëg ga nga jam dina miti. Wala waa APR nga naan barki Dembo Njaay la ñu xamee woon nguur mooy jàppale askanam, tey jii nag daf leen di nal. Ñu am ab état addu kalpe, état boo xam ne joxewul dara, waaye nag ma ngay sàkku nag gaa yi joxe. Omar Youm naan PM daal wax na 75 simili, waaye ci làmbaatu daal la gën a jekk. Le Soleil naan man waxtu woow moom Ousmane Sonko day ma nga ca Turquie. Turquie ak Sénégal déggoo ba maar day taal yi. L'Enquête naan man dox na ci tànku président Macky Sall dëbbin kay. Erdogan dalal Ousmane Sonko daanaka ni buur. Moom.
Président turc wax ay yéeneem ci Sénégal, fraude fiscale bu suma ba, négocier waat gestion bu aéroport bi, ay scandale yoo xam ne fi mu toll nii ña ngi cay xaar régime ba wax ca ak Erdogan. Las naan maan nga jàpp ne résident yu Cité Faysal yi day am nañ dëgg, seenu boo yenu bëggoon tàbbal géej ni ki démb attekaay bu kawe bi jox na leen dëgg. Suur so a naan maan booba moom président Diomaye ma nga woon ca Touba di dalal xelu nag xalif ba, naan kon xam na ni taaliba yi mën nañ jël en charge màggal gi, waaye dara état bi moom dina ci dugal loxoom bu baax. Yéeni kaay bi naan maan ma nga feggoo ca wet ga ak Tata Absa Faye, moom président Diomaye feggoo ca wet ba ak directeur de cabinet Mary Teuw Niane ak ñenn ñoo xam ne ñu ngi bokk ci gouvernement gi. Tribune yéene kaay naan maan nay leer porté na plainte contre X, relancé nag affaire ONAS bi ci sabotage yu canaux d'assainissement yi am ca Touba, ndax nag ba nii am na ci kër yoo xam ne ñu ngi ci biir ndox bi, te du ay ñaari projet képp nag moo ko mën a régler. Yéen kaay des média bi naan maan lu jëm ci sobriété énergétique ci édifice public yi, ACBEP ma ngay doxal nag la nguur ga bëgg. Amal nañ ab atelier boo xam ne nañuy tabaxee édifice public yi, waaye tam la cay bëgg-bëgg askan wi lan ci doxalee. Directeur général bu agence ba nga xam ne mooy defar bâtiment public yi di Baye Niass naan keroog ba partenaire ya bëggee ba ñuy jébbale caabi ya, maanaam bëgg-bëgg ya rek la ñuy topp. Ci teewaayu ministre Balla Moussa Fofana, ñaabar ñaabaree nañ bëgg-bëgg régime bi di vision 2050. Secteur bâtiment bi nag ñaari axe concerné ko ci ñaar ci objectif stratégique diggante capital humain bi équité sociale. Jaarin gën ak du leen lu dul renforcer nag accès bi ci services sociaux de base ya. En relief boobu mel ni ku naan maan teex teex may ree, ndax ay atuk blocage, rawatina bin jéemoon 2024 bi mu tàbbi géej. Ñoom liggéeykatu ciment yu Sahel yi dey mënees naa dégg nag seenu njàmbat fi mu ne. Direction ba nag xamle na ni 20 fan ci weeru 2025 bii dees na amal ay élection, waaye nag tension ah ndéem màggetu jinne lu mu màgget màgget am ngeen la jugu jommal gune gaaye nag ña nga taxaw ci nen, waaye la ñu waxoon ne xale bu la nee kaay xeex xeera nga ca loxoom, nii leen taxawee ci réew mi. Fas nañu yéene dem nag ca mbañ gàcce ya, tabb seeni représentant syndicaux, gannaaw bi mën a taxawal syndicat national bu liggéeykatu industrie yu ciment yu Sénégal, loo xam ne ay ata ngi nii ñu koy xeex. France daali xidéem. Coow li mooy daaw joxe woon nan dat ci élection, France daali xidéem, waaye nag tension ah ña ngay xamal direction ba naan kon 2024 du 2025, te naan leen tey jii lañu war a gën a booloo, ndax bu xeex amul mani la jàppante booloo song lii ñu bëgg di syndicat ak élection duñ ko mën a am. Yaakaar juddu na ci ñoom ci élection yii 23 août, waaye nag ña nga naan tension ah luñ ca jéem ñoog ñooma. L'Observateur naan man cambriolage ba nga xam ne amoon na ci résidence Diamantine, procureur day ma ngi leen di topplu. 18 ci cambrioleur la ñuy topp. Am na ci ñoo xam ne caméra yi daf leen leeral nañ. Yéen kaay bi naan maan juróom ci ay vigile ak ñaar yeneen doomu borom kër ga ña ngi leen di topp ngir leeral mbir mi. Libération yéen kaay naan maan gannaaw Kocc ak Lëg Daawur, El Professeur ak Action Réaction dugg nan nag ci dossier Kocc ba. Direct News naan maan Ila Touba mënta ñàkk faaw ma wan leen xalif généraux yi. Tey nag mu xamal nu kan mooy Serigne Saliou Mbacké. Yéen kaay bi naan maan mooy doomu Serigne Touba bi mujj toog ci xilaafa gi, moom juróomeelu xalif bu Bamba bi ak a marqué esprit yi kay ñu ràññee ko nag ci njàngal xale yi, waaye tam bàyyee boppam borom bi. Taxawal na ay daara yu sakkan lool foo xam ne xale ya dañ fay jàng alxuraan. Yaatal na tool yi bu ci mel ni Xelkom. Moom Serigne Saliou bàyyi ndongo yi nga xam ne fu mu toogaan xale koy wër. Yéen kaay bi naan maan ràññee woon nañ koy ci dëddu àddunaam, ci dalam, ci teeyam, ci bëggoon liggéey, waaye dëgg-dëgg jaamu woon boromam fu mu mën a toll ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.